Mbokki Sénégal, mbokki àddina, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci diiru weeru koor bi, ci taxawaay bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi koy taxaw ci ndigalu Cheikh Mamadou Muntaxa, muy li nga xamante ni moo di wàllu xam-xam, ñu gën koo yaatal ci ay borom xam-xam yu ñu ràññee ci seen xam-xam te mu sell lool. Ñuy ñëw fii ci ginnaaw takkusaan bu ne indi ay waxtaan yoo xamante ni saa su nag waxtu ne nit ku ne mën nga cee jàng, mën nga cee jubbantikuwaat bu baax a baax. Buñ ci noppee nag, xam ngeen ne dogal nit lu am solo la ci weeru koor, digg nañ ci lu am solo. Fii nag ci taxawaay bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi koy taxawee, ay junni junni nit ñu ngi fiy doge ci saa su nag waxtu ne ci diir weeru koor bi. Loolu nag mu ci ndigalu Cheikh Mamadou Muntaxa. Waaye nag ñoom dañoo xam ne barab bi barab bu ñëpp la, barab bu jullit yëpp la, barab rawat na taalibe Serigne Touba yi. Ñu koy yaatal ci yeneen ay kuréel, ñu koy yaatal ci yeneen kilifa yoo xam ne war nañ fay ñëw. Bu ko defee nag tey jii nag kuréel bu am solo boo xamante ni xàmmees nañ leen bu baax ma mooy Xidmatul Xadim bi nga xam moo lënk li nga xam moo di tapisserie bu Touba ak Mbacké. Ñoom itam ñu am relation bu am solo fii ci jumaa ji, muy waa Muxaddamatul Xidma, nga xam lépp luy tapisserie fii ci jumaa ji ñoom ñoo ci taxawee di ko liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, waaye ñu ànd ko ak daayira Muxaddamatul Xidma. Waxtu ne dañuy laaj ñoom lan ngeen soxla, moo xam parasol yi nga xamante moo nekk ci yokku jumaa ji, moo xam li nga xamante ni yittewoo nañ ko ci wàllu tapisserie, ñoom amuñ ci leen loo xamante ni dañ ci am arrière pensée, dañ ciy def ba def ci noo xam ne sax kawe nañ jot bu baax a baax. Ci kaw noonu nag daayira bi gis loolu ak taxawaay bu am solo boobu, ak itam ñu xam ne benn lañ, ak itam ñoo xam ne ñoo leen nekkal fii, mu woo leen fi tey ñu déglu waxtaan bu am solo muy fatwa bi nga xam ñu ngi ko doon def léegi nii, muy laal ci jawaani bi yu bëree bëri. Biñ ci noppee nag ñëw ci ndog yi, am na seetlu buñ ci def ginnaaw biñ seetloo sidd yëpp ak waxtaan wi ak mbooloo mi nga xam ñoo koy fekk si. Naam daa nañ fi ñëw, waaye ñëwin bi daa wuuteeg boobu. Sëñ Omar Faye mii nag am kaddu yoo xam bëgg na koo jooyal ci loolu nga xamante ni gis na ko ci turu li nga xam ne di Xidmatul Xadim tapisserie. Sëñ Omar, yaakaar naa li ma wax lépp am na yeneen yoo xam ne des na te ngeen koy taxaw fii ci jumaa ji, te muy relation bu rafet, te ngeen ñëw nag nekk seen ginnaaw ne leen ah yéen lañ jox ndigal li, yéen am tawfeex nekk fi, kon nag ñun dañoo bëgg a barkeelu seen ndigal rek la ñuy déglu, lu ñu leen digal itam ngeen def ko. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonente bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñuy sant bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba lépp lu mu liggéey, lu mu yéene liggéeyal si liggéey Serigne Touba, suñu borom may ko kàttan ba mu àggale ko ak njabootu Cheikh Fall gi yëpp. Waaw, tey ñu teew fi ñun waa Daara Xidmatul Xadim bi lëkkalee tapissier Touba ak yu Mbàkke ci kilifa suñu Baye Diané ak jëwriñ Madior ak jëwriñ yi àndal yëpp, ku mel ne Cheikh Abdou Baaxe Ndiaye, nga xam ne ginnaaw Yàlla bu ñu amee relation ak waa Xidmatul Xadim fii si jumaa ji, wax dëgg Yàlla taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk. Waa Daara Xidmatul Xadim nag di tapissier yi nga xam moo lëkkale Touba ak Mbàkke, di ay taalibe, di ay doomi Touba, di ay taalibe Serigne Touba. Kon tey bu ñëwee gis waa Xidmatul Xadim ñoom it am liggéey bu mag bi ñu am si jumaa ji, duñ man lu dul ñëw jokk ci tey nekk seen ginnaaw, tey di xaar ndigal rek. Comme li ñu waxoon daaw, waxoon ko daaw jéeg, ren suñu borom kàttan naaj ba nu fekke ko, moom la ñuy feddali rek. Suñu laxasaa daal takk nañ ko di xaar Xidmatul Xadim, lépp loo xam si nii lu mu joxañ la, loo xam ci liggéey Sëñ Tuubaa bii la jëm ci jumaa ji ak lu mën di doon, waa Xidmatul Xadim yi di xam mu ñu tàpp si taxawal pare nañ ak lépp luñ leen ndigal buñ leen jox ñu dem ci ak nañ ci daan demee. Loolu moom jëwriñ yëpp maase nañ tënku ci, ndaxte Xidmatul Xadim wax dëgg Yàlla dafa doon loo xam si nii ku ñëw fii yàgg fi ñëw da nga xam ne ñii dañuy liggéey, te it dañoo am ci lu ñu tënku. Ndax ku gis organisation bi, gis ñaata doomu aadama ñoo fiy doge, nga xam ne am na ñoo xam si seen loxo jëlu seen ginnaaw ñoo di fi doge, nga gis niñ ko organisé te ñëpp maanaam di fi sant bu baax a baax a baax a baax. Kon ñooñu ni ngi liggéeyal Serigne Touba, rawatina ci weeru koor wi ak waxtaan yoo xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane def na ko fi, nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun ñëpp jànge nañ fi. Kon ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom dafa dégg ak topp.
Jërëjëf sëñ Omar, kaddu yi rafet na lool, macha Allah. Kaddu taalibe, kaddu murit, kaddu bu wane ne la nga xam mooy himma ak yitte ji murit yu njëkk yi amoon ba léegi ni mu ngi fi ba léegi nii. Ndax wax nga léegi tàkk ngeen seen ndigg laxasaayu di xaar ndigal lu jóge ci xidma jëm ci barab bu sel bi nga xamante ni ku ne xam ne cosaan li, ku ne xam ne itam gaa yu baax yëpp ñi raw ci lañ rawee, ku ne xam ne itam ñi ci fës ñëpp fës nañ ba léegi nii, seen i njaboot ba léegi mu ngi kii. Kon nag loolu ñu ngi leen di tatagal bu baax, di leen ci ubbeeku, di leen ci yaatal, di leen wax ne saa su nag waxtu ne saa bu ngeen ci bëggee def daal rek yaatal nañ leen, may leen opportunité ngeen defal Serigne Touba ci barabam bu sel bi incha Allah. Ñu yàgg ko def te am ci ngërëmu Serigne Touba subhanahu wa taala, ñun ñëpp rek incha Allah suñu borom nangu lépp. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.